Bonsoir chers téléspectateurs de la Mak Pro TV, bienvenue dans votre émission Li ci ndaw ñi wax. Li ci ndaw ñi wax, c'est une émission que nous consacrons uniquement à la jeunesse. Nous sommes au lendemain des élections locales, à l'issue de laquelle nous avons constaté d'énormes changements dans toutes les localités du pays. Donc nous sommes allés à la rencontre de quelques jeunes pour savoir qu'est-ce qu'ils pensent vraiment de ces changements et quel est le message que la population a lancé à travers ces changements-là. Parce que c'est sûr que c'est un message que vient de lancer la population. Sans plus tarder, nous allons essayer d'aller vers la population avec mon caméraman pour recueillir les avis des uns et voilà, ñoo ngi nii ak Boy Saloum. Boy Saloum mi nga xamante ne kii tamit benn commerçant la bi nga xamante ne dafay jaay fii ci marché lundi. Boy Saloum.
Waaw.
Lan mooy sa xalaat ci changement bi, coppite bi nga xamante ni gis nañ ko ci élection yi? Lan la population bi di xaar réellement ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu fal, ñoom la ñuy dénk seeni gox?
Waaw, loolu moom dafa am benn coppite, changement boo xamante ni sénégalais yi dañ ko bëggoon, yàggoon tamit aussi di ko xaar. Xam nga élection locale gëj na fi am, mais vraiment démb nag sénégalais yi dañoo wanewaat seen bopp, danoo wanewaat seen bopp, xam ne ñoom kat instant bi yeewu nañu, te aussi dañoo bëgg a defar tamit seen i gox. Ba tax na démb coppite bu rëy a rëy dafa am, changement bu rëy a rëy dafa am, parce que boo xoolee lu mel ni Géejawaay, démb Ahmed Aïdara kenn xaarutoon na yaakaar amul, kenn amul woon yaakaar ne war na mën a battre Géejawaay, mais démb dafa battre, gagné fa ak gagné bu leer naññi ci kaw Alioune Sall, ndax moom moo ko yoroon. Te aussi boo demee tamit fu mel ni Kaolack tamit aussi changement am na fa. Ba fii nii ñuy wax, may wax ak yow nii, Diamaguène Sicap Mbao bi tamit changement am na fi. Kon dèjà kon sénégalais yi maanaam ñoom ñu ngi xippi seen bët di xool, ku liggéey xam nañ, ku liggéeyul xam nañ la. Des fois nit nag buñ la dénkee liñ la dénk, da nga ko war a doxal ci yoon, teg ko ci yoon. Boo ko tegee ci yoon, su boobaa moom ñëpp dinañ ànd ak yow. Boo fi liggéeyee liggéey bu rafet, bu élection jotaatee ñu tegaat la fi, boo fi liggéeyul dañ la fiy jëlee dong. Kon dèjà nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo soxla maire yi war nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni bu leen askan wi falee, nañ xam li tax askan wi teg leen fi. Parce que joxuñu leen pour ñu foyee suñu koñ, joxuñu leen pour ñu foyee suñu gox, dañ leen jox pour ñu defar, pour ñu liggéey, te ñoom ñoo wax ne dañuy liggéey. Kon dèjà bu ñu la dénkee, doxalal, teg ko ci yoon. Waaw, vraiment affaire bi moom rafet na trop, kontaan nañ démb bu baax a baax. Te élection yi li si nit ñi doon xaar, yaakaar ne dina am ay coow ak yooyu noonu, gisuñu ko ci. Waaw, kon dèjà sénégalais yeewu nañ, ñoom nag ñoo war a yeewu, ñoom politiciens yi ci boppam ñoo war a yeewu bu baax a baax. Yes.
Maa ngi taxaw ak benn ndaw nii, copain, naka mu?
Waaw.
Taw fee ci loo ne?
Ñoo fi.
Tur bi naka la?
Moussa Faye.
Waaw, Moussa Faye, lan ngay xaar, lan ngay wax ci maire yi nga xamante ne ñoom lañ fal actuellement, ñoom ñoo yore gox yi, ñoom lañ dénk responsabilité defar ji nga xamante ne mooy seen i gox? Lan nga leen di dénk, ban message nga leen di lancer?
Xanaa di leen ñaaxaar rek ñu bañ comme yeneen maire yi fi jógee, bu ñëwee gën a liggéey lu gën a kawe li nga xamante ni maire yi fi jógee liggéey nañ ko. Bu boobaa askan wi nañ ko daan si ñoom trop. Maa ngi jaajëfal seen bi nan.
Mak Pro TV.
Mak Pro TV, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Maa booy, naka mu yow, ci loo ne? Tur bi naka la?
Man la Mouhamed.
Mohamed nan?
Si.
Mohamed Si, ban classe ngay def?
Quatrième.
Quatrième.
Waaw.
Mohamed, lan ngay wax ñi nga xamante ne tey ñoom lañ dénk seen i dëkk, ñoom lañ ko jox pour ñu defar ko, lan nga leen di wax? sa papa ak say nijaay ak sa tonton yi.
Ah, dama leen Dama leen encouragé rek. Ah, fii moom mairie moom teguñu koo xamante ne day foo, dañ fay teg koo xamante ne mu defar daal suñu gox bi lañ fi sant. Léegi mu ngi nii, bu tawee fii yëpp day fees dell, dañoo sant daal ñu defal ñu ay canalisation.
Fii mooy fan?
Fii mooy Diamaguène.
Diamaguène.
Waaw.
Kon maire Diamaguène Sicap Mbao, Mohamed lancé na la message boo xamante ne c'est un message très fort. Xale la, quatrième lay def. Donc nee na seen i gox bu tawee dafay taa. Donc maire Diamaguène Sicap Mbao, en l'occurrence monsieur Moussa Fall mi nga xamante ne moom la ñu fal tout récemment maire de la commune de Diamaguène Sicap Mbao, c'est un message que vient de te lancer Mohamed, un élève de la quatrième. Nee na seen i gox dafay taa et gis nañ ko ñun ñëpp, Diamaguène Sicap Mbao loolu bokk na ci seen i problème, ndox mi da leen di sonal trop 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 sax. Waaw, ñooñu taxaw ak beneen ndaw bi nga xamante ne Abdoul Aziz la tudd. Abdoul Aziz, tey dañoo jógee ci ay élection. Abdoul Aziz, dañoo jógee ci ay élection te constaté nañ ay changement, te ñun ay jeunes lañ, dañoo soxla ñi nga xamante ne Ñoom ñooy liggéey suñu dëkk. Donc Abdoul Aziz, tey par rapport à ce changement là, yow lan nga gis, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom lañ dëkk, ñoom lañ dénk suñu mairie yi?
Waaw, loolu moom li ma ciy wax moom mooy lenn la quoi, te parce que réew mi moom toll na foo xamante ne si ni jeunesse bi yeewu nañ. Képp kuñ fi teg ak ku mu mënti doon, boo toogee da ngaa war a jariñ sa gox, te parce que ñun amuñu lu dul suñ koñ, mais teguñu la fi pour yow nga nekk di def lu la neex. Te réew mi ñëpp xam nañu léegi jeunesse bi yeewu nañ, kuñ fi teg rek yow liggéey moo tax ñu teg la fi, mais duñ la fi teg pour yow nga jël xaalis bi def nu mu la neexee, dugg fu mu la neex, xam nga ëllëg nga bàyyi noonu gox bi mu mel nu melaatoon, keneen ko fi toog ñëw defaat noonu. Yaakaar ñun jamono ñoon dépassé nañ ko. Dëkk bi bu ku fi mënti toog rek ak ku mënti doon rek, bu nit ñi bu ñu amee dem ba am yaakaar pour teg la ci réew mi, war ngaa mën a jariñ waa réew mi. Mais bëgguñu di la teg ci réew mi nga def nu mu la neexee, ëllëg keneen ñëw def na. Mais loolu yaakaar naa ne incha allahu rabi pour jamono juñ toll nii Sénégal nañ xam ne ndaw ñi yeewu nañ, te jeunesse bi fu mu toll nii yor nañ seen i carte yoo xamante ne si nii kenn dootu leen dugal si loo xamante ne si lu leen neex la. Fii ku fi jël sa alal dugal si lu la neex pour yaakaar ne ndaw ñi yow la ñuy wote, yaay nax sa bopp. Ndaw ñi liggéey la ñuy xool, da ngay liggéey def nit ñi gis ko, mën laa teg ci réew mi nga doxal réew mi. Mais duñ doo ñëw jël xaalis def nu mu la neexee nga yaakaar nit ñi. Non, non, loolu dépassé nañ ko. Jamono fi mu toll nii liñ fiy def lenn la, mooy nga ñëw wane dëgg, liggéey sa gox, ñi mën laa jàppale, nga mën a jàppale ndaw ñi, jox leen liggéey. Te réew mi ñëpp xam nañ fi mu toll dafa metti. Kon nit ñi bu ñu amee yaakaar ba teg la ci réew mi, normalement war ngaa mën a doxal ba nit ñi teg seen bët. Ñun daal ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne si ñoom ñoon fi teg instant bi, nañ xam ne ndaw ñi am nañ yaakaar ci ñoom ba teg leen fi. Nit ñi am nañ yaakaar ci ñoom ba teg leen fi. Nu mu mënti demee rek nañ fas yéene jàppale ne ndaw ñi, te xam ne nit ñi kii dafa metti, maanaam bëgg dafa metti. Nit ki boo amee yaakaar ba fool la ba teg la fi rek, normalement war ngaa mën a liggéey sa gox. Ñi ngi ñaanal ñi fi toog nag, Yàlla nañ jig réew mi, Yàlla may leen ñu liggéey seen i gox ba yóbbu ko foo xamante ne si nii day ëpp seen jot quoi, parce que loolu lañ leen di ñaanal.
Voilà, Mac, le message est clair, hein, c'est partout. Hein, la jeunesse a besoin de soutien. Jeunesse bi bëgg nañ ku leen jàppale. Jeunesse bi bëgg nañ liggéey, potentiel baa ngi fii, ku leen jàppale la ñu ñàkk. Donc le message est clair, ku fi indi sa alal, yaakaar ne pour alal boobu noonu jeunes yi mën nañ laa voter, c'est faux franchement. Actuellement jeunes yi yeewu nañ, jeunes yi seen i carte lañ yor, jeunes yi kuy liggéey lañu gis, kuy liggéey la ñu àndal. Donc maire yi nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax te xam ni liggéey moo tax ñu teg leen. Alors ñooñu taxaw ak Fatou. Fatou nekk benn ndaw bi nga xamante ne moom tamit yaakaar naa ne am na lu mu ci war a mën a wax, am na li mu war a mën a dénk ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk gox yi. Fatou, lan ngay wax par rapport ak loolu noonu ñi nga xamante ne tey dañoo am ay maires yu bees, dañoo jugee ci ay élection, te élection yi constaté nañ ay changement ci communes yu bëri. Donc ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk localité yi nga xamante ni actuellement moo ngi ci Sénégal?
Waaw, salaamaaleykum. Bon, juste li ñu leen di sant rek mooy nañu gëstu population bi, te ñu tam ñu gëstu jeunes yi, xam ne jeunes yi tam sonn nañ, topp nañ ci ñoom. Gis nga campagne bi ni mu méttee, naaj bi tàng bi, gars yi topp leen ba sonn. Donc bu ñu toogee nañu gëstu jeunes yi, dimbali nit ñi, wax dëgg Yàlla, te dimbali ñu tam suñu gox yi ni mu mel. Gis nga canalisation yi, nañu ci dimbali daal. Bon, loolu lañ leen di wax te ñaanal leen tam ndam na leen jik. Mais buñ toogee daal nañu gëstu gars yi rek, wax dëgg Yàlla, te bañ a toogal seen bopp, nañu toog te gëstu population bi, gis ni ñu sonnee.
Waaw. Ok Fatou, ñoo lay jaajëfal bu baax. Ah mag, dégg nga ko, ah nee na nañ gëstu jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo doon ànd ak ñoom di leen soutenir ci campagne yi. Donc nañ leen gëstu, nañ leen yombalal affaire yi, parce que ñàkkuñu jom franchement, dañoo ñàkk ku leen jàppale rek. Donc le message est très fort, il faut soutenir la jeunesse parce qu'elle constitue la relève. Nañ leen jàppale bu baax a baax a baax. Ba tey ñooñu taxaw ak beneen ndaw bi nga xamante ni moom tamit yaakaar naa ne jaaykat la, Ismaïla la tudd. Ismaïla, tey ñoo ngi jógee ci ay élection locale, ñu constaté ay coppite ci mairie yu bëri. Ban message ngay lancé tey ci ñi nga xamante ne tey ñoom lañ dénk gox yi? Ban message nga leen di lancé?
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu nuyoo baax, ñoo ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu peuple Sénégal, di nuyu tamit autorités yi, di siyaar ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ne élection démb yi moom, wax dëgg Yàlla, surprise yu mag am na si. Waaye tamit lii day wane ne tamit dara saxul quoi, parce que àdduna kenn ku ne lu la Yàlla mën di fal na nga xam ne jour ngi ñëw tamit mën na laa folli teg fa keneen. Kon lu dul nguuru Yàlla dafay jóg. Mais di féliciter waa coalition Yewwi Askan Wi, xam ne ñun li ñu gis tam doy ñu, ñun lañ fi nekkal quoi, ñun ndaw ñi.
Te dafa jot tamit ñu jàppale ndaw réew mi ñu liggéey. Bu ngeen gisee ndaw réew mi ñu si bari am ci yeneen lu ñuy yëngu wala yeneen yoo xam ne tamit àndut ak lu nit ñi bëgg, xëy na ñàkk fuñ jàpp rek moo tax ak moo ko waral. Kon président, li ñu koy ñaan mooy na gën a xoolaat bu baax, gëstu ndaw ñi bu baax a baax, surtout ambulant yi, parce que ñun tamit dañoo bokk si réew mi, dañoo bokk si dëkk bi, parce que dañoo yor suñu carte tamit di wote. Comme que élection yàgg na fee am, ñu ko daa woteel muy jiitu si lu bari. Kon dama yaakaar ne su élection amaatee tey jii, mu nekk président ak ñooñam ak tey ni ñu leen dominé ci yu bees yi tamit, war nañoo mën a xam ne kon taxaw defaat seetlu ak jàngataat bu baax a baax jot na quoi. Waaw, loolu daal en tout cas loolu la bu ñuy am lu ñuy lancé président daal mooy nag gestu ndaw ñi, xam ne tamit ci réew mi lañ bokk, ñu jàppale ñu, ñu mën a gën a am fort pour ñu mën a liggéey bu baax a baax. Waaw, fii ku nekkal ndaw ñi fii rek ndaw ñi nekk, parce que population bi ñoom ñooy fal quoi. Waaw, dañoo war a xam ne ñiy fal ñëpp, waaw, ndaw ñi ñoo leen di fal. Waaw, kon bu ñu leen si génnee rek, boo ci génnee ndaw ñi rek, defe naa ne da nga koy gis quoi. Kon nag président moom amul leen lu ñu koy ñaan rek lu mu gëstuwaat ndaw ñi bu baax a baax quoi. Waaw, jàppale ñu bu baax. Waaw, nangu nañoo liggéey quoi, bañ ñoo liggéey, mais tamit ñàkk a jàppale moo ñu xaw a tardé la, xaw a sonal rek. Ñu ngi jaajëfal ñëpp nag, di kontaan bu baax waa coalition Yewwi Askan Wi quoi. Waaw, merci beaucoup.
Voilà, le message est clair. Nee na nangu nañoo liggéey, ça veut dire que yaafu suñu ñàkk ñu jom, donc dañoo ñàkk ku leen jàppale rek. Donc suñu autorité nañ jàppale ndaw ñi. Vous êtes toujours dans l'émission Li ci ndaw ñi wax. Dañuy continuer rek xoolaat keneen ki nga xamante ne mun nañu war nañoo mën a am avis ci loolu noonu. Merci beaucoup Mac. Alors kii mooy ki ñooñu taxaw ak keneen ki nga xamante ni Lom la tudd. Lom nekk benn ndaw bi nga xamante ni place am la yor, dafay liggéey, nekk jeune. Donc Lom, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne tey ñoom la ñu annoncé provisoirement ay maire ci seen i gox? Ban message ngay lancé maire yi tey?
Waaw, maire yi moom dama leen bëgg a xamal moom ñu yor jikkoy ndaanaan, parce que ndaanaan bu maree naan ci ndaa lay naan, parce que mënoo nekk sa gox liggéeyoo ko, gars yi yàgg-yàgg dañ la fi jëlee. Waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi la ñu wax, parce que boo nekkee sa dëkk booy dem ay gàllankoor, ay ndox di fi taa, ay lépp, te mënoo leen ngaccal, mënoo leen def dara, affaire bu metti la. Sénégal moom ku koy liggéey lañ bëgg. Ndaw yi moom loolu rek mooy seen problème, ñu wutal ndaw yi tamit ñi amul liggéey, ñu wutal leen liggéey ñuy liggéey. Waaye yaa ngi dégg affaire de bale tali boobu ñuy def ci mbedd bi lu am solo la, di jël booy yi ñu yokk mission yi, yokk booy yi nga xam ne amuñu liggéey, ñu jël leen ñu dem liggéey daal. Sama sañoon daal affaire yow noonu lay demee quoi. Waaw, loolu daal moom rafetlu naa ko daal.
Waaw, ñooñu nekk ak beneen jeune. Jo, naka mun, tur bi naka la?
Elzo Kaana, rappeur laa.
Kaana, daa mel ni rappeur nga de.
Moom laa kay.
Waaw Kaana, naka mun, taw feex?
Eh, falaaw kay.
Waaw Kaana, tey lan ngay dénk li nga xamante ne ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy ay maire, ñoom la ñu jox ay gox pour ñu liggéey ko, lan nga leen di dénk yow?
Dof gaay job rek, man lenn rek laa mën a wax. Xam nga benn mbokk, xam nga dañoo ne benn bokk yaakaar, beneen mbokk mënu xee ay mbooloo. Benn waa benn bokk yaakaar dañoo war a xaar. Man la Elzo Kaana, man maa wax lool. Mais xaw ma kan moo war a toog nag, parce que man élection xaw ma si dara yooyu noonu, dama leen gis ni mooy loolu ngeen jéenee ma ñëw. Mais xaw ma kan, bu dee Ousmane Sonko moo war a toog na job ñu rusal gars yi. Man Elzo Kaana forom jamagal maa wax loolu, yaa ma gën a xam. Yow saa su ne ma leen ne Elzo mooy teeg, Elzo du feeg, maay leen di jeeg indi lu bees, man maa ko war a teeg di teeg di teeg di teeg ba dajale sama diplôme yi di gën a teeg di teeg. Ah, benn mbokk yaakaar mënul xeex ak mbooloo, rab laay teg maa ni ñu ñëpp lay solo. Hey, président Macky Sall, boo fi ñëw dañ lay toolo. Elzo Kaana moo ko wax, ñu ñëpp laa bëgg a tee du solo. Hey, war a mo mooy loolu.
Ok, voilà, gis ngeen ay jeunes yi, le message est fort, hein, le message est fort. La jeunesse a besoin d'accompagnement, la jeunesse a besoin de soutien, la jeunesse a besoin de quelqu'un qui saura être à ses côtés. Donc ainsi donc prend fin cette émission. On était à Diamaguène Sicap Mbao, plus précisément au marché lundi. Donc waxtaan ak jeunes yi, di jaajëfal bu baax a baax a baax sama caméraman bi Mag, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup, à la prochaine inchallah.